Bi tey li ko waral mooy dañoo jóge ci mbas li ñu naan mbas, mooy Covid 19 bi. Mooy Covid 19 bi si lañ jóge, mu métti si ñun trop, mu métti si ñun trop. Et chaque fois ñu ngi dëgg relance économique bi, ñu ngi toog di xaar ñun artisans yi, mais Yàlla dafa def ba léegi dafa yéex, gisaguñu dara ba tey jii. Dëgg nañu ne sax même les écoles de formation privée, dëgg nañ jox nañu 200 millions pour 250 50 wala 56 wala 55 ay écoles, mais pour 200 millions, mais 200 millions bu ñu ko séddalee 256 écoles de formation privée, mais ñun ñu ngi fay par mois 300 000, 300 000 francs par location. Waaw, mais nit ñu toog 8 mois, de mars à nos jours, 8 mois ñu toog liggéeyuñu, ñu bëgg ñoo jox ay 600 000, 700, 800 000, 1 million. Ah, mais moo gën neen. Waaye nag, mais li ma bëgg si loolu mooy lu tax ñu taxaw tey mooy c'est pour quand même ñu fexe ñi nga xam ne il faut accepter suñuy kilifa yi àddina jàppale ñu, te xam ne ñun ak ñi ñuy jox 1 milliard 500 mille millions ak ñi ñuy jox 2 milliards, mais ñun sax ñoo leen ëpp njëriñ. Mooy ñan ñi ñuy jox pour relancer économie? Tourisme. Te tourisme dañoo am ay défenseurs, parce que pourquoi? Il y a des intellectuels yu nga xam ne ñoom dañoo jox ko foofu, dañ koy défendre. Mais malheureusement pour nous les artisans, on n'a pas des intellectuels pour ñu xam ne dañuy défendre suñu cause. Mais les 90 %, c'est des artisans sénégalais, ñoo yor économie réew mi. Mais jamais nga gis un débat des artisans ñu oo fa ko nga xam ne c'est des artisans ñu wax, c'est-à-dire pour ñu jël ñun à bas niveau lu tolloog suñu niveau, ñu waxtaan ci, ñu xool li baax ñu jël ko. Mais pour ñu les artisans amuñu niveau. Moo tax ñun lépp lu ñu séddale, mais ñun même boo xoolee sax bu ñuy wax suñu cas, dañuy xaw a muuñ, dañuy xaw a ree, parce que les artisans ñoom pour ñu informel ko, c'est l'informel. Ba ñun dans l'association bi fexe nañu ba léegi ñu ngi répertorier suñu membre de l'association. Ñoom ñëpp koo ci gis nekk ni fexe nga am carte professionnelle chambre de métier, ñu ngi fexe nga am carte, nga am registre de commerce, nga am NINEA, c'est-à-dire que léegi ñu ngi structuré wu. Association maa ngi koy def. Léegi fu ñu laalee mooy dañoo wax ne na salon de coiffure yi tëj, na salon de couture yi tëj, na marché yi tëj, na école yi tëj. Bi ñu tëjee ñun li Boubacar li wax léegi, mais ñun fan la ñuy jëlee lu ñuy fay lu yaa, fu ñu jëlee lu ñu lekkee? Mais pendant 8 weer, et puis yow ki lay xalaatal loolu mu ngi biir bureau toog ak clim, moo lay xalaatal yow mi sa atelier tëj ko pour 8 mois, tëj ko pour 3 mois, après encore ñu yeneen 3 mois, donc yeneen 3 mois, encore yeneen 3 mois, te moom mu ngi si bureau, chaque mois mu percevoir salaire am. Mais yow jabar, doom, luyaas, lépp xalaatul la pour yow. Kon loolu Covid 19 bi ñun def ñoo rey. Léegi lu ëpp si ñun am na ay perte emploi ci am, atelier tëj na, ñu bari dàq nañ, toog nañu. Ñooñu moo tax xool leen temps yi nu kii bi reprise bi, comment dire encore, Barça wala Barsàq bi géjoon na fee am. La moo tax mu am léegi? Parce que Covid 19 bi, relance bi, maanaam daanu gi économie bi mu daanu léegi, booy dajewaat nañ encore pour demaat, ndax arrêté woon na. Parce que lu tax mu dem mu démarré waat? Parce que dëkk bi métti na. Kon dama ni pour ñun nañu dimbale pour ñooñu bañ a dem, maanaam pour géej gi arrêté, il faut ñu dimbale les artisans pour ateliers yi ubbeekuwaat encore, te ñu bañ ñoo jox maanaam ay sarax, ñu jox ñu lu yelloog la ñuy am. Comme ça pour ñu téye xale yi bañ dem ci géej gi, suñu apprenti dootuñu dem, duñ tëj seen atelier, parce que atelier tëj na ba pare. Mais ñun dañoo luyee, dafay luyaas. Les rappeurs yi fan lañu luyee? Luyee wuñu fenn, micro la ñu am, dañ koy paasante, dañ koy paasante. Mais buñ demee ba toog taxaw da jox leen seen ñoom seen àq, ñoom seen àq. Mais ñun dañoo luyee, mais ñun dañuy am apprenti, dañuy am ay salaire, dañoo pay, dañuy fay salaire, dañuy fay ay contractuel. Mais ñun léegi fekk joxuñu dara. Mais ñun léegi, mais ñun ñoo gën a yeyoo ñooñu. Wax naa ko sànq, man suma maam ki jur suma yaay géwél la, mais bokk na suñu am 100 millions yi. Mais 100 millions, mais ñun ak ñaata lañu am? Ñun ñaata lañu am? Mais ñun dañoo taxaw wax tey jii pour ñun ñëwkat yi, ñun les menuisiers, ñun les tailleurs, ñun ñi nga xam mécaniciens yi, mais pour que ñu laaj ñu lañ leen soxla, bu ñu kenn xalaatal, bu leen ñu xalaatal xëy na li nga war a déedéet xalaat, laaj leen ñun, ñu wax leen fi ngeen jaaree ba relancer économie, laaj leen ñu, bu leen ñu xalaatal. Loolu muy suñu problème. 1000 milliards yooyu ñun dëgg nañ ko te gëm naa ko. Xam nga man li ma gëm mooy président république wax na li mu war a wax, def na la mu war a def. Man loolu dama koy gëm. Mais l'administration bi nga xam ne président du may dugg ci atelier yi, mais ñoom ñoo war a ñëw xam ne les tailleurs kii ñuy administré dafay ñawlu, dafa am na oto, am na armoire, am dañ koy peinture, te ñëpp c'est des artisans. Ñooñu war naa xam ne ñooñu jotuñu dara. Comme ça mu ne ah, sama peinture kat ba, sama menuisier ba, sama tailleur ba, mais kon pourtant ko bi laal na ko de, mais kon est-ce que du ma ko xalaatal? Kon donc ñun gisaguñu dara ba fi ñu toog tey jii.